Mbokku téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ci saa su ne. Gis ngeen waa ji toog nag, mi ngi jógee bàyyeekoo foofu ci Mauritanie, te xam nga ne waa Mauritanie dañuy faral di ñëw ci clinique bi lu baree bari. Ak jour dañuy gis ay vidéo yu bari yoo xam ne sëriñ bi daf lay jëflanteeg ñoom, ñu bari ñoo xam ne dañuy possédé, ñu ànd ak seen i waajur ñu ñëw fii, sëriñ bi rocc leen wàllum jinne, wàllum dëmm yu bari yi nga xam ne daf ñuy ñëw fii di leen topp. Macha Allah, tey nañu gis fi benn waay fii mu daal di ñëw ci clinique bi, waaye nag duñ leen wax dara, dañ leen di bàyyi ndax nettali ci gémmiñu borom la dàqee. Kon nag sëñ bi, ñu ngi leen nuyu, di la ziar, di laaj na tamit lan moo fi tànki tey.
Yàgg naa Mauritanie, xam nga, mais sama rakk dafa feebaroon, yàgg na foofu mu nekk fa, mu feebar. Léegi man chaque boobu usine bu naa liggéey bi, chaque instant damay jël vidéo Thierno yi di ko seetaan chaque instant. Mais li mu koy seetaan lépp nekk boobu Yàlla mu may woon pour sama rak su daanee ne laa ko war a taxawee. Mais benn jour la ñuy toog, mais mosuma xam sama rak dafa ànd ak feebar bi mais benn jour ñu ngi toog noonu rek, sama yaay woo ma, sama rakk daanu, dafa feebar. Man kon ndeke man damay seetaan vidéo Thierno, ndek sama rakk da ànd na lii te xawuma ko. Léegi si laa ñëw kër ga, léegi si vidéo yi seetaan vidéo, ma ñëw kër ga, jël benn pot def si ndox, ñaan si, def si ñett tur Thierno Moulay. Mais su ma sotee si kaw xale bi, xale bi day say, di def ay manières yoo xam ne bul comprendre, di say. Mais jëlaat ndox mi surtout si kaw booy bi di gën a say. Baal ma, bu ma def loolu, bu ma lakk te turu Thierno Moulay yéegi def si biir ndox mi mu may lakk, bu ma ko defati. Xam nga, léegi ba benn instant, chaque instant may def, chaque instant su ko daanelee damay jël ndox def noonu. Ba benn instant booy bi dafa nekk en enceinte quoi, dafa ëmb. Léegi bi ma amee noonu, benn bi ñu ngi naan côté bi, beneen côté bi ñeneen jinne la. Mais chaque instant su may jël ndox mi di sotti si kaw xale bi, xale bi benn instant mi naan nit loxo bi nii di bës côté bi, mais sa man comprendre, mais lu muy bësee côté bi, ndox mi ma ko doon sotti, ndeke boobu benn doomu jinne moo fa nekk. Léegi doom jinne boobu nii, doom bi nekkoon si biir biir bi, rey naa ko. Waaw, rey naa ba reyal seen benn yaay à cause de la ndox ma daan jël di si tuur, di si ñaan tuur kenn mu lay dugg sotti. Jinne wax ma nag: yow di def nga loolu, mais sa àdduna doo mës a am jàmm sa àdduna. Daal na toog ba foo mën a nekk, même yow suñu mënu si yow dara, say jabar wala fi ngay liggéey wala feneen ak feneen, dañ def ba yàqu. Parce que ñoom ñoo rey sama benn mag mu bokk benn ndey, ñoo ko rey ba nga rey nga tegoon feebaru xol. Waaw, foo ko toog fu mu daan toll da daan sëqët, sëqët yi métti ga. Mais sëqët yooyu ñun xamuñ, ndeke boobu problème poumon la. Léegi jinne yi sax ñoo ma xamal loolu, ñoo ma xamal ni sa mag boobu ñun ñoo ko faat, ak sama beneen doomu mag, sama doomu mag ñoom tamit ñoo ko rey, fekk feebar bu métti la, feebar bu métti la.
Jinne yooyu toppoon sa rakk boobu, ñoom ñoo faat ñooñu.
Ñoo ko faat. Ci feebar la wala jinne bi nga xam ne moom moo possédé ci sa rakk bi moom moo révélé loolu, wala yéen da ngeen nan ngeen ko xamee?
Non, jinne bi moo révélé wax ma. Mun ñoom ñoo rey sama mag, parce que ñoom jinne yi ñoo dañ toppoon sama mag, topp sama rak.
Topp sa rakk, genre feebar lañ ko defoon. Maanaam dañu suivre kii ba mu gaañ, ñu ñëwaat tamit daal di suivre keneen kii.
Man benn jour sama mag bi ñëw na si kër ga avant muy décédé, ñëw na si kër ga, moom dëggu naa ak sama yaay, mu jël sama rakk bi, muy day ànd ak moom dem Ndar. Léegi bañ bi gisee ba sama mag bi taxaw wàcc génn oto bi di dindi baa bi, nee na fekk am na beneen, am na leen ñëw dugg si biir oto bi. Sama rakk bi ne mi ngi nekk si ginnaaw, mais mu toog ba yàgg li nekk si oto bi geesu, mais soo gisee karaw bi gudd ba tool fii, mais tànk yi tànk mbaam la yore. Mais dafa toog ba yàgg gis sama mag mi ngi dugg si biir oto bi, ñëw dugg si biir oto bi, mais affaire bi jël benn rab jam ko nii, jam ko si loxo bi. Léegi ba mu ko jamee si loxo bi, deret bi sotteeku. Mais xam naa ñoom loolu lañ soxla woon, deret bi doon sotteeku. Léegi ba si yàgg mu toog, mu ne sama mag bi dama bëgg génn pour wàcc. Léegi mun ko waa génn pour wàcc. Léegi bu ñu génn di wàcc noonu, ñëw dugal si biir oto bi, mais dafa toog ba si yàgg sentir am luy sedd si tànk bi di windeelu. Affaire bi da doon windeelu pour ñëw dugg si biir tànk bi. Moom toog ba yàgg rek dugg si tànk bi, mu wax sama mag bi am na luy windeelu dugg sama biir tànk bi. Sama mag bi ni ko sa yoon nekk fi, toogal rek. Sama grand frère bi wax ko loolu, toogal rek, xamul lii, xamoo lan la, toogal rek. Waaw, en même temps man yàgg naa Mauritanie, mais pour mu dugg Sénégal sax problème, mais chaque instant.
Mauritanien nga wala?
Non, man Sénégal Ndar laa dëkk. Sama papa Ndar Ndar, sama yaay Ndar Ndar.
Fan ngeen nekk ci Mauritanie?
Mauritanie maa nekkoon diggante première ak Dar Naay.
Nouakchott wala?
Waaw, Nouakchott.
Nouakchott, ok.
Yàgg naa fa, am naa fa 8 ans, mënuma dugg Ndar, sama kayit réer. Xam nga su ma gars yi waa Ndar suñu wooyee sax pour moom ñu ne ma kaay ñëwal Ndar sax de, man ne déedéet.
Loolu moo tax.
Ñoom ndeke ñoom la woon, ñoo réeroo samay kayit.
Mais chaque instant, ndeke chaque instant maa ngi yaa ngi yore Thierno, numéro Thierno, mais chaque instant su ma ko woowee daf may jël. Su ma ko ji, su ma jëlee, man ko maa boobu waaju ma sax. Man ko maa ngi waaj pour ñëw quoi. Mun ma yàlla na yàlla yomb yoon. Ndeke ñaan yu mu doon ñaan yëpp moo yombal sama yoon pour mu duggaat Sénégal. Mais Dakar mosuma fa dugg.
Kon boobu ba léegi yaa ngi waaj.
Maa ngi doon waaj. Te mu non, avant loolu sax ba Thierno ñoom commencé ma ñaanal, si laa soog a waaj pour ñëw dugg. Mais bu njëkk ñi dama daan wax ñëwal sax pour dem Sénégal wala sama ñoom yaay wala kenn ak samay mag ñëwal pour dem Sénégal, ñu man leen déedéet, daw ma. Ndeke boo am lu nekk suuf di ma yàqal pour xalaat sax pour ma dugg Sénégal. Mais temps boobu may déggante, temps yu ndaw yooyu rek ma doon seetaan vidéo ba déggante Thierno, ba jël numéro yi fi Thierno rek di déggante mu téléphone, mu may ñaanal rek, si la soppeeku am.
Mas nga ñëw fi?
Fii daan naa fi ñëw, mos naa fi ñëw nag avant décembre, ñu soo ñëwoon naa fi. Mais boobu dama jóge woon Nouakchott directement ñëw fii. Ba mu ñëwee ay 4 heures du matin laa fi jóge, ay 3 heures du matin. Mais bu fi ñëwee gars ñi laa fekk, ñëw ma sëñ bi dafa tere kuy fanaan fii de, parce que xeex bu ñëpp dafa amoon fii. Moo tax léegi mu koy tere. Léegi jour boobu sax buñ kër lañ fanaan. Léegi ba si ay kii boobu jour boobu woon na al syndicat moom la am problème. Léegi xam nga woo sëñ bi suñu waxee ngeen dugg, amul problème. Léegi bu def ngeen dugg. Léegi fa lañ toog ba suba si, léegi moom si laa woo Alseyni, mun garaaw mun ngeen dugg. Léegi si lañ dugg fii am fi 5 jours. Léegi Alseyni si la ñëw mu ne ma sëñ bi dafa voyage. Mais temps boobu maa yor xaalis sama poche pour ñëw faju fa, non faj sama ak fajal sama jabar ak sama doom. Mais de la Alseyni ñëwaat si man ni ma sëñ bi instant nekk doo voyage. Mais temps boobu ma delluwaat Ndar, xaalis bu ma yoroon bi xaw ma sax fu ma jaar. Bu ma yoroon pour ñëw def faju fi, wala xaalis bi xaw ma sax fu ma jaar.
Xaalis bi yëpp a tasaaroo.
Lépp a tasaaroo. Xam nga léegi ne léegi ba ma nekkee Nouakchott nag, mais am na benn usine boo doon liggéey. Usine plâtre la, mais foofu liggéey contrat la. Léegi mooy dama toog ba saa ñëw ci naar yi, ma ne damay démissionné. Ñu ma ndax la, ma ne damay démissionné, damay dem Sénégal. Loolu lépp à cause kan la woon? Thierno. Uniquement rek pour ñëw bàyyi lu mu doon def, bàyyi sama liggéey, bàyyi lépp pour ñëw.
Gisante moom.
Jéb waa ñëw si Thierno, jébbalu ko, jébbalu si moom, nekk taalibeem. Wallaahi loolu rek laa bëgg sama àdduna, nekk taalibe, liggéeyal ko, bàyyi lépp. Barke alxuraan, li may wax ne sama xolaat yi yàlla xam na loolu. Bàyyi lépp ñëw pour nekk si wetam, jàppale ko si liggéey bi. Loolu rek laa bëgg sama àdduna, yàlla xam na loolu.
Léegi li nga jot a expliqué nii yëpp fii, sëriñ bi, maanaam li ngay faral di ko suivre ak miracle yi muy def, loolu ban jàngat nga ci mën a def?
Non, man jàngat bu mu def dama si kontaan, parce que sëñ bi damaa seetlu ay vidéo am sax di jooy. Barke alxuraan, Nouakchott yenn sax dama naan monté guddi suñu usine, damay monté guddi, damay monté bëccëg. Mais su may déggee nit ñi di wax, ñi moo ñi feebar ñi wax di kii maa ko yàqal lii, maa ko def lii, maa ko, wallahi damay seetaan vidéo yi di jooy ak yàlla.
Danga ciy gis sa bopp bu
Dama siy gis sama bopp ba damay jooy. Yenn sax ma toog si vidéo, ma nekk ay nit de, ma jooy nànk génn fam sama rongoñ nànk ñëw toogaat yëgal sama seetaan ak yàlla bi ma
Kon d'après li nga expliqué loolu, affaire oto bi ak yooyu yëpp, kon jinne yi nekkuñu ci sa rakk boobu rek, mais dafa nekk ci seen biir kër.
Dafa nekk sama yaay ak sama papa.
di ruube, di yàq Kon seen famille da ngeen yoroon ay xàmbu wala dara wala ay jinne yoo xam ne dañ fay na neex. Ñu topp seen famille rek di leen yàqal.
Waaw, déggoon naa nag sama maam day faj, loolu déggoon naa ko.
Amoon nga maam bu doon faj?
Amoon na, mais maam man xaw ma ko, xaw ma maam. Waaw, mais dama ko déggoon rek.
Kon yëf nga sa yaakaar ne comme jinne yooyu àndoon ak ñu nekkoon sa maam ak yooyu ñoo ñëw ci famille yi.
Ñooñu famille bi foog naa
Comme ni ñu koy waxee affaire tour ak xàmbu yooyu nga xam ne kenn ku fi nekkoon bu fi nekkatul woon, affaire yi dañuy tas dugg ci famille yi, il est que ñu leen di aar, mais dañuy dugg di leen yàqal.
Di leen yàqal, wallaahi. Parce que sama yaay instant yi mënul nekk ak kenn. Mère bi ku mu nekkal dafa yore benn xadara boo xam ne mënul nekkal benn nit ak yàlla muy tudd. Man boo ma jógee, man daara laa yoru kay, am naa daara bi tax Jurbel, mais ba ma jógee daara ñëw Nouakchott si laa gisante ak mère bi ak paa bi foofu. Mais ba ma gisante moom, ñoom nekkatuñ, mais man mii maa leen delloo. Parce que mais loolu lépp kii ñoo ko waraloon, àndandoo yi rek, ñoom ñoo taxaloon seen diggante. Mais maa ñëw waxtaan ak paa bi, waxtaan ak mère bi, ma delloo leen.
Ana ñu ñoom?
Ñoom ñu ngi Nouakchott.
Ñu ngi Nouakchott, fa nga leen bàyyi.
Ñu ngi Nouakchott.
Mu ngi noonu, macha Allah. Ginnaaw nag bi xale bi defee loolu, nga jël ñetti Thierno Moule yi, te da nga ko daan dégg te yow gisoo woon Thierno. Te amaana bi nga koy seetaan sax yaa ngi naan kon lii est-ce que dëgg la wala du dëgg. Bi nga koy def da nga doon testé wala loo yëg la wala loo yaakaar ne lii mën na nekk, wala ak li nga daan gis ci vidéo yooyu yëpp. Bi nga defee ñetti Thierno Moule yi, jinne bi daal di tëb.
Noonu ne la bu ma def ci yaa ngi may lakk ak li nga daan suivre, ndax gëmoon nga loolu ak loolu nan la la def?
Non, gëmoon naa ko. Parce que daan naa si biir vidéo yi, parce que loolu dama jël intention mun xaama def essai rek xool ba xam. Léegi bu ma jëlee def loolu essai rek, affaire bi ànd. Mais chaque instant su daanoo rek ma lay te jinne yi dañu mot ay mot 200 et quelques jinne ñu nekk sama rek sonal ko. Day sonn foofu bu koñ bi day fees dell ak nit ñi dañuy ñëw foofu dañuy jaaxle ga naa xamuñu yooyu. Loolu su amee ñoom dañuy tiit, mais dañuy ñëw foofu mais dañuy jaaxle ga danaan lii lan la. Am la nee naa ambulance day ñëw, pompe day ñëw, mais ku ñëw du ko téye. Mais man su ma ñëwee rek ma ne jox leen ma ndox rek ma ñaan si rek ñetti Thierno Moule Sow yi sotti si kaw ne boobu danaan tekk. Même su daan woon tey tëddoon nii mun def paralysé, mënul jug, tànk yi mënul di jug, mais su ma jëlee ñetti Thierno Moule sotti si kaw tànk boobu ni bërëb jug taxawaat.
Lu yéeme la de.
Wallaahi yéeme na. Wallaahi.
Ma ne ko macha Allah, kenn dëggul Thierno Moule Sow. Kon nag mu nekk Moustapha, témoignage yu am solo gis nga noonu. Mu nekk ku baax ah, parce que nii ku mën a toog di témoigner sa morom rek ci loo xam ne da nga ko utiliser ay turam.
Jóge fu sori.
Moom ku baax la parce que dëkk fu sori, jóge ba Mauritanie. Parce que ñu bëri nag ñi ngi jëriñu ci turu Alaaji Thierno Moule. Di wax ñetti Thierno Moule seen aajo di faju. Macha Allah, di seetaan ay vidéo am sax seen i jinne di dem te dañ naan pat ak moom toog ne pat ak organisé. Waaye nag comme moom tamit ku baax la, ndax ku Thierno Moule Sow jariñ jariñ sax sa famille laay wax ak ëmb xale boobu moom bu tey sauvé nañ ko parce que ëmb na, mais defaat nañ ci beneen ëmb boo xam ne doomu jinne la, yeneen yeneen yu bari loo xam ne mënoon na gàllankoor xale bi. Kon nag Moustapha, kon kàddu yaa ngi noonu, mu nekk lu rafet. Alaaji Thierno Moule Sow moom day faj nit ñi en distance, day faj nit ñi en direct, waaye day faj nit ñi sax te gisu leen, te lépp nag ci barkeem. Kon nag dañ koy sant rek di ko gërëm macha Allah. Ki nga xam ne yaa toog wéetoog sa borom ñaan ci Yàlla ne sama tur bi damaa bëgg askan bi képp ku am jafe-jafe, muy jinne di rab di dëmm di tolof tolof, loo xam ne tey jii loo bëgg rek ñaan ci sa borom la, boo ko jaaree ci ñetti turu Thierno Moule Sow yi, mu toog ay guddi yoo xam ne nelawul, di naan café, di jàkkaarloog boromam macha Allah, di ko ñaan ay duwaa jaabi, ay ñaan yu wóor a wóor wóor. Kon nag Thierno Moule Sow dañ koy santaat di ko gërëm ci saa su ne. Kon nag Moustapha, dégg nga xale bu góor bi lu mu wax, mu nekk témoignage bu am solo bu daw yaram. Yow tamit nga sànni ci rek say grain de sel balaa ñoo jox ki nga xam ne moom mooy xalifa bi. Kàddu yi am na solo trop, témoignage yi mu def.
Jërëjëf soxna Ngone, loolu nag li ñuy wax may Yàlla suñu borom rek mu wóor. Alaaji Thierno Moule lu mu laal moo gën lu mu laalul. Te saa su ne may wax que ni amul benn sëriñ boo xam ni ci jamono ji ñu toll foo mën a ne sa bët xonq boo ko ooyee mu wuyu si ci saa si, kooku mooy Alaaji Thierno Moule Sow. Defe naa ni weddi gis bokku ci, àdduna yëpp nangu nañ ni tey sëriñ Alaaji Thierno Moule Sow li ko Yàlla suñu borom may ci wàllu médecine traditionnelle moom rek la ko Yàlla may ci kaw suuf. Defe naa ni loolu nag nekk na loo xam ni lu am solo la, muy sëriñ bu xew ci jamono, di l'empereur, di le maréchal, di le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the all of the king. Kon defe naa ni soxna Ngone li nga wax am na solo, waaye li gën a amati solo te yéeme muy suñu mbokk mi jóge ba Nouakchott. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ziyaaraat di la delloo sa wàccuwaay bu baax a baax a baax saa su ne rek, di am mbégte di ànd ak yow sur la TMS TV, di la bàyyee kàddu.
Macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin, auzu billahi mina shaytaani rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, ñu ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokku jullit yi, di nuyu mbokku taalibe yi, di am mbégte lool ci toogaay bi nii macha Allah. Di nuyu suñu gan bi jóge Mauritanie, ñu ngi koy nuyu bu baax, di la nuyu macha Allah Moustapha, di nuyu Soxna Ngone, di nuyu Alseni, di nuyu Youssouf, ñu ngi nuyu équipe bi yëpp. Defe naa ne actuellement ñu ngi ci 4 heures 50 minutes. Macha Allah, ñu ngi ci 4 heures 50 minutes. Boobu ba tey ñu ngi ci waar bi te wàccaguñu aussi, am na yeneen jinne yi nekk noonu ci biti. Kon nag ñu ngi sant bu baax, dégg nañ témoignage yi mu fi wax, am na solo trop vraiment. Comme ni ma ko waxee rek, ñetti Thierno Moule Sow Yàlla da ci def barke. Dama ko ñaan ba ma ciy ñaan nag macha Allah, séntu ma ci woon lii lépp. Moo tax dañuy wax booy ñaan na nga ñaan lu rëy. Sooy ñaan bul ñaan lu tuuti, ndax Yàlla bu ñëwee day ñëw ak doole. Moo tax man bu may ñaan ñaan yi rëy laay ñaan. Macha Allah, ba may ñaan tur bi di tëju di jënd ay 5 Nescafé di ko dagg Di ko def ci kaas, du ma tàngal ndox, du ma def suukar, yëngal ko di naan, bañ a nelaw pour am dose, pour mun a jàkkaarloog suñu borom, mun a ñaan ci tur bi, yàlla def li si jaabal ci tur bi, yàlla barkeel ci tur bi, muy sama soppe di sama am di jàmm, ñi ma bëgg sori ma, mënuñu ma gis. Ma ñaan yàlla, yàlla barkeel tur bi ba ñoom saa yu ñu jàqee jaaxle, bu ñu ma wooy ci tur bi ma uyu leen. Boobu ñun ñëpp séntu wu ñoon ci lii, mais gis nga li nga wax, booy ñaan na nga ñaan lu rëy. Kon nag macha allah, tur baa ngi noonu. Defe naa ne yàgg na wone boppam. Tur bi yàgg na wone boppam. C'est pas la première fois nit di def témoignage ci turu ñetti Thierno Moule Sow yi. Loolu nag ab loolu yàlla la. Kon nag dama koy sante suñu borom, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di kontaan, di am mbégte lool. Dégg ngeen moom lu mu wax ba muy seetaan vidéo yi, xamul woon rakkam dafa possédé ay jinne. Yàlla def muy seetaan ba mu benn jour ñu woo ko, yaayam ne ko sa rakk bi dafa daanu, dafa feebar. Mu ñëw xalaat ne vidéo yi da koy seetaan, xalaat ñetti Thierno Moule Sow yi, jël ndox woo ñetti Thierno Moule Sow yi, tufli ci, sotti ko. Jinne bi naan yaa ngi may lakk, yaa ngi may nii, yaa ngi may naa. Nee na saa yu jinne bi parfois, jinne yi parfois mun nañ paralyser loo xale bi sax, mais bu si defee ñetti Thierno Moule Sow yi sotti, moom day daal di jóg dox. Nee na su daanoo, pompier day ñëw, ambulance, ñëpp dañuy ñëw, waaye du ñu mën a téye xale bi, ndax boobaa du doon nit simple, jinne lay doon bi nga xamante ne day am doole, am kattan, dara du ko mën a téye. Mais nag yàlla ak mbaaxam ak yërmandem ak barkeem, di barkeel na tur bi muy ñetti Thierno Moule Sow yi nga xamante ne macha allah, saa yu ko defee rek rakk ji am jàmm, ba jinne bi réveloppé wax ne moo rey magam, moo def nii def naa. Mais ci biir loolu sax nag nga xam ne utiliser na loolu, jinne bi sonn na, jinne yi jóg nag mer ne ko gannaaw yaa ñi toroxal, bu soobee yàlla yow dinañ la kale, dinañ la toroxal, doo avancer, doo am, doo def dara. Moo tax gis nga mun na utiliser tur bi, mais macha allah, gis nga après conséquences yu mu koy indil, maanaam moom da ci doon dimbali rakkam. Kon xam nga ne fajum jinne kenn rek la ko yàlla dogal, muy Thierno Moule Sow. Di dimbali na ko, dimbali na rakkam, ndax su ko defuloon rakkam bi mën na faatu, jàppale na ko. Mais xam nga faj bi moom yàlla man rek la ko jagleel, jox ma baatin ak xam-xam, parce que moom bu amoon baatin jinne bi du ko sóoru, du ko tëkku. Mais gis nga macha allah, jéem na def effort ak yërmandem ak bëgg rakkam, def na loolu pour dimbali ko. Mais gis nga jinne boo maanaam bu nekkee ne da ngay faj di jàkkante ak ay jinne, soo amul baatin wala amoo xam-xam, jinne yi dañ lay humilier, soit ñu kale sa wërsëg, kale la sa wàllu njaboot, di la yàqal, wala ñu jéem la éliminer, jéem la rey, wala yooyu. Xëy na sax jéem nañ ko loolu, mënuluñ ko ngir ñetti Thierno Moule Sow yi. Kon dégg ngeen lu mu wax, xaw ma ko, maa ngi koy doogu gis. Macha allah, depuis démb mu ngi fi fanaan, mu ñëw wax spécial loolu vraiment. Kon dañuy am mbégte rek di sant suñu borom bu baax, di julli ci yonente bi, di ko dalal bu baax a baax. Macha allah, defe naa ne Alseyni Sylla moo ngi nii toog jàkkaarloog ñun. Defe naa ne macha allah mbir maa ngi noonu, ñëpp a ngi fi toog, sécurité yaa ngi ci biti, yaa ñu mule ak ñoom Konaté, ñoom Diop, macha allah, Diop mu ngi ci waar bi. Kon nag ñu ngi sant suñu borom bu baax, di ko gërëm, di ko dalal, naan ko nag gàlle allah ma gàlle allah gàlle ma, macha allah, naan ko bés ni ki tey nangu neen seen jébbal, ndax nag taalibe yu bëri ñoo ngi ñëw di jébbalu actuellement, ñoo ngi ñëw di jébbalu, di joxe seen bopp ginnaaw yàlla ak yonente bi, di jébbalu. Ndax nag boo nekkee ci àdduna da ngay am wasila, da ngay am guide, da ngay am njiit. Ñun ñëpp yonente bi salaa salaam mooy suñu guide, mooy suñu njiit. Mais nag macha allah yonente bi dafa am ay jëwriñ. Kon macha allah ñoom it nangul nañ ko jébbalam, parce que ni ki tey nangul nañ ko jébbalam, xamal ko nag fii lu fi ne yàlla moo fi nekk ak yonente bi rek moo fi ne. Liggéeyal yàlla ak yonente bi ak liggéeyal Serigne Thierno Moule Sow, ndax nag Thierno Moule Sow boo ko liggéeyalee yàlla ak yonente bi rek lay liggéeyal, moom lépp lu mu am yàlla ak yonente bi la. Kon nag loolu moo fi ne macha allah. Kon nag kontaan nañ, am nañ mbégte bu baax vraiment ci lu mu wax nii, ndax nag lu mu wax nii mënoon na ko nëbb, mënoon na noppi, mais ñëw na génne na ko, wax na ko. Am nañ mbégte lool, di ko ñaanal bu baax jàmm, di ñaanal waajuram yi. Xëy na rab yi moom dañuy dugg famille bi di ruubee, di indi ay jafe-jafe. Kon nag macha allah Moustapha, defe naa am na solo. Soxna Ngoone, defe naa ne lu ne fàng kenn du ko jeex.
Moom nag yàgg na ma woo, ma daan woo téléphone ne ma sëriñ bi di comme lii rek di ma expliquer nii, ne ma bëgg naa ñëw ñaanal ma. 8 ans mu ngi Mauritanie, mënul déplacé wu ñëw Sénégal, ndekete gars yi dañ koo téye, jinne yeeg yooyu. Mais saa yu ma woowee profité ne ma sëriñ bi ñaanal ma, dama bëgg a ñëw Sénégal. Ma ne ko ci kattanu Yàlla di nga ñëw. Mais gis nga mooy barke bi, sama gémmiñ bi def na barke ba Yàlla indi na ko ba mu toog jàkkaarloo ak man. Kon nag Yàlla dafa def barke suñu gémmiñ, lépp luñ ci ñaan Yàlla dana ko def ci kattan suñu borom. Macha Allah, ndax nag Yàlla am na gémmiñ yu mu rus ba lépp lu ñu nekk di wax rek, di ko topp di ko wax rek, macha Allah dina egsi ba si ñun, dana egsi. Kon nag egsi na. Macha Allah soxna Ngoné, macha Allah Moustapha.
Jërëjëf soxna Ngoné, jërëjëf sëriñ bi. Lay ziyaara di la jox sa wàccuwaay. Defe naa ni dégg ngeen kàddu le khalife général di Alaaji Thierno Moule Sow. Kon lu ne fàng kenn du ko jeex.
Kenn du ko jeex.
Defe naa ni kooku mooy Alaaji Thierno Moule Sow, nga xam ne mooy sëriñ bi xew ci jamono, macha Allah. Kon soxna Ngoné, ñu delloo war la kàddu gi rek nga daal di.
Macha Allah Moustapha, sëriñ bi xew ci jamono, waaye sëriñ bi yëngal jamono, muy borom baatin, àdduna wërngal këpp daal di nangu li ñuy wax ci saa su ne. Kon Cœur Noir yi fu mu toll noppi nañu. Xam nañ ne fu mu toll ni dëgg mooy dëgg la ca gannaaw dëgg yëpp. Yaakaar naa ne ay naxa sa xanam la, ba tax na waajaa ngi ni jógee Mauritanie daal di ñëw. Gis nga li nga xam ne moom la jëflanteel ki nga xam ne moom mooy rakkam, waaye tamit nit ñi di maytu ci ñetti Thierno Moule Sow yi di jëflu jëfandikoo jinne, parce que jinne yi dañu doy waar, dañu am jinne, dañu am baatin, dañuy am loo xam ne macha Allah luy nekk ci ñoom, loo xam ne mën nañ la koo def te duñ ko doo xam yow lan lañ la def. Kon nag ku ci am sa soxla ñaanal ci Thierno Moule, ku ci am tamit leneen loo bëgg ñaanal Thierno Moule, waaye di maytu tamit ñi nga xam ne dañoo possédé. Ndax gis nañ sànq xale bu góor bi li mu wax, nee na bi mu dóoree frère am, bi mu ko dóoree jinne bi mu ko dóoree daf ko ne dootoo ko talati, mi ngi noonu, loxoom yaa ngi noonu jaare fa yàqu, naan na ndoxum cité ak lu ne. Ñett Thierno Moule baax na, dina dalal jinne, jinne ñemewuñu ko, waaye dafa am jinne yoo xam tamit ay seyaatin lañu, am nañu doole, am nañu xam-xam. Bis boo leen sottee ñetti turu ñetti Thierno Moule yi, yow sa amaana mën nañ la fa jaaree yàq la. Kon nag boo amatee nit mu possédé, même bu dee daanu mu metti, nga jéem a koo yenu foo mënta nekk ci àdduna, indil ko Thierno Moule Sow moo gën. Day mel ne comme yow da nga taxaw pour faj leen wala dara. Boo leen sottee loolu rek dañuy gis seen bopp te mën nañ la yàq. Mi ngi noonu, bu ci Thierno ñaanul woon def ci intervention, gis nga 8 ans mi ngi toog fii diggante Mauritanie ak kii, même pas 0 mètre, waaye munoo fexe ba ñëw. Ndax lan? Ay jinne gàllankoor. Jinne nag boo jëflanteeg moom day jëflanteeg yow. Kon nag ba neex na nag trop, mais nañ koy maytu di ko yëkkati naan dañ ciy sotti jinne, day mel ne daf leen di faj. Te faj jinne nag kenn rek la ko Yàlla baaxoo, mooy kan? Alaaji Thierno Moule Sow. Kon ñuy maytu loolu, macha Allah, nañ leen di dëfal. Même jar na sax nga jël vidéo sëriñ bi tegal ko wala nga xool beneen solution, waaye boo defee loolu jinne bi day ëlbatiku ci yow. Kam doon yàqal sax dootu ko yàqal, mais day ëlbatiku ci yow. Kon nag boo amee soxla, bëgg a tukki, bëgg a ñëw sax si Thierno Moule Sow, day def ñetti Thierno Moule, waaye ñu maytu ko di ko utiliser di ko sotti jinne yi, ndax mën nga génn léegi dugg oto sax mu këpp sa oto, parce que ñoo la ëpp xam-xam, ëpp la baatin. Kon nag mbàllum def daal nañ ko bàyyi rek ki nga xam ne mooy les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, ñu daal di kontaan te am mbégte rek, macha Allah. Ndax moom it jaaxle na, ndax jaaxle moo tax yàgg suivre Thierno, bëgg ko, am ci moom yéene, waaye jinne tamit dañoo saay-saay, nañu maytu ci saa su ne. Jinne rek kenn rek la ko Yàlla baaxal, mooy les frères rouges. Kon nag Moustapha mi ngi noonu, témoignage yi fi rot yëpp am na solo. Moom tam mu nekk ku baax, ku dëggu, ndax Thierno Moule Sow ñuy jëfandiku ci ay turam bari na lool, àdduna wërngal këpp, te duñu toog sax di ko waxtaane, te ñi ngi ci jëflandiku bu baax, di tukki, di voyage, am ay këyit, nekk à l'aise, mais du ñu ñëw toog ne Thierno Moule Sow sa tur nangam ak nangam. Kon li mu def noonu, kii grandeur la def, macha Allah, déplacé wu jóge dëkk ak dëkk, ñëw tamit daal di jébbalu, dénk Alaaji Thierno Moule Sow li nga xam ne moom mooy boppam. Kon ñun ñi ñëpp, macha Allah, taalibe ñu ko defee, ñu amal ci mbégte, dalal tamit ki nga xam ne moom mooy taalibe bu bees tàq di Moule Moule, ñëw bokk ci ñun, macha Allah. Kon tamit dañ lay dalal bu baax, di la ñaanal jàmm ak salaam, te xam nga dénk nga sa bopp ku jara dénk boppam, macha Allah. Ndax Thierno Moule Sow boo ko dénkee sa bopp rek, boo tëddee rek nelawal, bu la neexee nga dem ba àllum kaañ sax tëdd fa, ndax xamal na ne tu es garanti. Kon nag Moustapha mi ngi noonu, am na solo baax a baax.
Macha Allah, kàddu yooyu am na solo. Kenn du Alaaji Thierno Moule Sow. Kon saa su ne rek ñuy am mbégte di leen commenter kéemtaanu le khalife général di Alaaji Thierno Moule Sow. Kon ngeen teg seen loxo foofu ba ci kanam ñu daal di ñëwaat.